Mbokk mi dafa leb turam, nee na dafa déglu fatawa ji weesu nga di ci leeral attey ñàng goo xam ne jigéen dina ko jàng alquran ci kanami mbooloo, ci kanami ay góor, di ko neexal. Mu ne bi mu ko déggee nag loola jaaxaloon na ko lool, ndax dafay gis ñuy organiser ay concours yoo xam ne ci wàllu alquran, yoo xam ne léeg-léeg ay boroomi xam-xam danañ ko teewee. Loola xëy na moo taxoon mu jàpp ne loola lu yéwén la, lu mën a nekk la. Mu ne kon su fekkee ne ku góor ki dafa bëgg a déglu conférence boo xam ne jigéen a ko def, ndax day dugg ci darura mu mën koo déglu wala boog lan mooy doon àtteem? Wallahu alam.
Alhamdulillah, loolu yi mu wax day lu daw yaram la, lu raglu la, ci ne dafa gis ne ay boroomi xam-xam dañ koy teewe, loola moo tax mu jàpp ne lu dagan la. Loolu nag mooy wone responsabilité bi nga xam ne boroom xam-xam am na ko ci ab société. Saa boo xamee ne am na ay mbir yoo xam ne yu jaaduwut la, yu daganul la, ay boroomi xam-xam yëg ko te waxuñu ca dara, nañu yëg ne ña ngay lor seenu askan ña leen wóolu. Ndax kat li ëpp ci nit ñi ñoom jànguñu, dañuy xool ñañ jàpp ne ñooy njiit yi, ñooy boroom xam-xam ya, luñ def rek ñu jàpp ne loola lu dagan la. Lu mel noonu nag bu tasaaroo, attey sharia ci boppam day mujj soppiku ci xeli nit ñi. Loola mooy raafal diine. Ba la daganoon, la daganul woon ñu jàpp ne lu dagan la, te fekk ñey sabab sa mooy ña ñuy tudd di tudd xam-xam. Waaye ñu xam ne lépp loo xam ne lu daganul woon la, jamono du dem mukk ba mu jekki-jekki mën a dagan. Jigéen ju nekk mu kàllaf munta taxaw ci kanam ay góor yoo xam ne ay jaambur lañ ci moom, di yëkkati kàddoom, di way, di daaj, ñuy bànneexu ca njàng ma. Moo xam alquran lay jàng, moo xam ay xasaayid lay jàng, moo xam day way way caaxaan, moo xam lu mu ca mën a doon. Loolu yi mooy atte bi nga xam ne moom lañ jot a xam ñun ci wàllu sharia. Ku xam leneen nag xëy na yaa xam dalil ba nga ko teg. Ëllëg kenn ku nekk ca sa kanam boroom da nga ko lay li nga doon def ak li nga jàppoon ne noona la, foo ko tegoon. Amaa nag waxtaan woo xam ne jigéen da ko waxtaan ci diine, nit toog di ko déglu, loolu de moom jàpp naa ne dara nekku ca, su fekkee ne moom miy déglu demul ba mu yàgg mu yëg ne ma ngay bànneexu ca kàddu ga. Saa boo xamee ne yëg na loola rek, su boobaa ragal Yàlla jot na. Ndax jigéen kat dana wax, borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee soxna yi na leen: in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad. Daf caa teg ne wa qulna qawlan ma'rufa. Daf ne yéen jigéen ñi, bu leen di toroxlu ci seeni baat, maanaam di ko sewal ak di yëkkatee ko wàcce. Su ngeen ko defee loolu mën naa indil nit ki nga xam ne feebaru bànneex daa nekk ci ab xolam, mu tàmbali di leen xemmem. Kon bu leen def loolu. Waaye nag ñoo ñuy def, mu ne wa qulna qawlan ma'rufan, na ngeen wax wax ju fullaw, wax joo xam ne wax ju leer la, ju àndul ak yëkkati baat, àndul ak suufeel, àndul ak sewal, àndul ak dijjal. Wax rek ni leen Yàlla bind, ngeen wax noonu direct. Kon jigéen dana wax, ay waxam itam des na ko déglu. Jigéen ña doon nañ wax ci kanam yonente ba muy dégg, ñi di ko laaj, mu di leen tontu. Nekke noonu itam saxaaba yi loola lañ doon dund. Kon jigéen dana wax, góor itam dana ko déglu nag. Waaye nag saa boo xamee ne luy nuru sewal ak dijjeel ak suufal ak neexal baat dugg si na, xamal ne seytaane ngay dugg. Su fekkee ne nag loolu moo daganut, kon yëkkati kàddu ga moom di way di daaj, loola moom taxut ñuy wax. Wallahu taala alam.
Jazakum.